Bismillah. Ak laabiire gu jëm ci sëriñ daara yi. Nañu moytu bu ñu amee donga bu bees wax kilifaam kii ni mu doon jànge baaxul mbaa li mu jàng xamu ci dara. Ndax amaana donga bu bees bi yaa ngi yor ku mu tane fuuf, te fa mu jóge itam nit mokkale na fa ba tàyyi. Te boo waxee loolu dañuy daldi jàpp ne mboolem ña fa des it li nga wax ci kii moo leen dal. Ñetti donga yi daara joo dem fekk leen fa. Benn, ku neex xel lool lool. Ñaar, ku naqari xel lool lool. Ñett, ku digg doomu. Ku kenn mënula tee mu mokkal am na, ku kenn mënula tax mu mokkal am na, ku ñuy taxawu mu mokkal am na, ak ku ñuy sàggane mu bañ a mokkal. Mbooloo bu ñu àndee dañoo war di déggoo, te liy sikk ci seen biir ñu koy saafara ci suuf te di fesal la rafet. Ki la yët doomam ni la barab sàngam la daan jànge, def na fa nangami at, jàngul, wax lu ko neex, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla ci li nga koy tontu. Balaa nga koo dëggal na nga ci seet sa digg ak Yàlla. Ki xas sëriñ daara ci kanamu sëriñ daara, sëriñ daara ba ànd ca, moo lay xasaat yow bis bu jëlee doomam yóbbu feneen. Kon far leen rekk, waaye bu leen yàqante mukk. Maa ngi ñaan sëriñ daara yépp, balaa ñuy waxati ci njàngalem kenn baax na mbaa baaxul, nañu ko teg fu wér te xam ne sëriñ daara, sëriñ daara mooy mbokkam. Te xalaat njëkk ndax amoo ci sa biir daara ji ñu fi yàgg lool te seenum njàng soriwul. Te bu dul dara ñi ëpp ci nit ñi jàpp nañu ni yéen a fi gën, moo tax lu ñuy jox Yàlla xel dem ci yéen. Loolu nag bu yàqante di am ak yàqante léegi tey ñu jàppe leen ni ñépp. Doonte bu ñu la yetee donga boo xam ne li ko tee mokkal bariwul, te nga mën a fexe ba mu dellu fa mu nekkoon def ko. Boo ko mënul itam nga mën a xamante ak ka ko doon jàngal, dara newu ci, ndax kumpa day waral ñaaw njort. Al istixaama.